Mbokk ñi seetaan, salaamaaleykum. Élevage ak fi mu toll ci Sénégal dafa am solo lool. Élevage nag, buñ ko waxee ci jamono ji ñu nekk, muy jamonoy lolli, àll bi bare lool ñax. Li ñuy ñaax baykat yi ñu gaaw fàggandiku mën a am ngooñ, wante itam mën a am ñax, ndax yenn saa yi daa yi nekk ci àll bi mooy li sabab ñax dafay gaaw a ñàkk. Ngooñ mi itam, ku nekk xam nga ni ren dafay gaaw a cher. Moytandiku loolu nag mooy li tax ñu leen di ñaax kenn ku nekk bàyyi xel ci li nga xam ni moo nekk ci kanamam ci sas ci li nga xam muy wàllu élevage ak ni mu amee solo. Ci anam googu nag mooy li tax ñu wan leen ay quelques démonstrations, ngeen gis ay sujets yoo xamante ni bi da ngeen di kontaan bu ngeen koy xool, da ngeen di bégg loolu itam. Waaye jubluwaay bi mooy xirtal leen yéen ndaw ñi ci wàllu élevage. Dafa am solo, dafa rentable, dafa bëri xaalis. L'essentiel mooy na nga ci def formation ba mën ko entretenir bu baax, ba nga xam ne doo bari ay perte. Bu boobaa doo ko mus a réccu, ndax koom-koom gu am solo moo ci laxasu. Seetaan leen sujet yi ngir ngeen am cofeel ci wàllu élevage.
Ñi ko xañ jàmm nag, Kajoor ñi ko xañ jàmm.
Waaw, mais lii boo xooloon dóox bi gënoon na feeñ. Waaw, mais lii boo xooloon dóox bi gënoon na feeñ.
Macha Allah, transport bi nekk noonu, ñu jógee Kalea, wax dëgg Yàlla, di dem bergerie Ladoum Sans Frontière. Waaw, macha Allah. Waaw, lambaa ngi noonu ak grand Adama, wax dëgg Yàlla moo ñu ko jox. Waaw, di si sàkku ñaan rek, di doomu Trésor, waaw, yaay ji di doomu grand Ran. Waaw, mu ngi noonu, mu boole nag lu bëri, ah, mu boole lu bëree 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 bëri. Waaw, yoo ngi ci sàkku ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, macha Allah.
Waay bi ci loolu mooy wan leen rek li nga xamante ni bii moo nekk ci wàllu koom-koom ci élevage. Bu ñu demee ba xar di jar 3 millions, 4 millions, xar di jar 10 millions, 30 millions, nga xam ni kon secteur boobee la muy indi ci xaalis bari na lool. Rentabilité bi ci nekk itam am na solo lool. Yéen nag kon yéen a ci xiirtal seen bopp, ngeen bëgg ko. Boo commencé benn bul ko xeeb, boo commencé ñaar bul ko xeeb. Fexeel mu nekk rek ay race yu am solo, moo xam laadum wala azawat wala beneen xeet boo xam ni di nga ci mën a def ay composition yu la permettre nga commencé non seulement am cofeel gi, waaye mu commencé di rentable. Boo ko defee 2 jàpp 3 at, bari na tey ñoo xam ni jënd nañu ay kër, ñu jënd ay immeuble, ñu jënd ay oto, ñoo xam ne seen situation soppeeku na bu baax, te ci benn xar la ñu commencé woon kese nag, du woon beneen liggéey bu ñu ko booleel. Mais gëm gi ñu ko gëm, détermination ak pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ci, mooy li tax tey namatuñu dara, ni ko xale yi di waxee. Élevage jural na leen lu ama am solo loo xam ne duñ ko mus a rëccu. Yéen ndaw ñi, yéen ñi avenir nekk ci seen kanam, am ngeen chance yéen itam exploiter secteur bu am solo boobee nga xam ni mooy élevage. Def leen ci seen skoom te bëgg ko te xemmeem ko te jàpp ni mun naa tabax seen avenir. Yaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média.